Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil kiram, saadat al ulama, ayuha saada, ashaab al maali, ayuha al a'immati al masajidi wal jamaami, saadatul kiram, ayuha al abaai wal ummahaat, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi te di ñu déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen balwaq te di leen balaq, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla boole jégal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru. Dellu siwaat na ak yéen seen émission bi ñu tuddee Jaar-jaar Yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. Te ngeen ci ànd ak seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye. Ginnaaw loolu nag, ñoo ngi doole ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Doole ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala, yal na doole faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi. Yal na Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am, Yàlla nu am Yàlla, lu nu ñàkkit, Yàlla nu am Yàlla. Am ba am jeex, am Yàlla rekk ci wuur. Lépp loo ñàkk, boo amee Yàlla, ñàkkoo dara. Ndax Yàllaay wéet ak yow, Yàllaay lay wéttali fii ci àdduna, bàmmeel, alaaxira. Ku nekk ak Yàlla, ku nekk loo deeti tiit ak loo deeti jàq dootul am. Waaye am ba am jeexit, maanaam ñàkk ba ñàkk jeexit, ñàkk Yàlla ci gën a métti. Ku ñàkk Yàlla amoo dara. Loo fi mën a am, lu mu bari bari, lu mu xumb xumb, bis dana jot nga bàyyi ko mbaa mu bàyyi la, ci nii mbaa ci naa. Kon booy boo ñu buur jëm ci Yàlla, fëx bu méttee métti dem ca moom, wéeru ci moom, te xam ni àdduna wéttal amu fi, noflaay amu fi, jàmm amu fi, dara amu fi, lu may kër la goo xamante nii kërug jooy la. Boo juddoo jooy, boo fi yàggee gis loo mënta am, sonn ca ba saw ñaq génn, ba sa rangoñ génn nag muy jooy ci yow, boo dee ñu jooy la. Kon àdduna ay rangoñ a ko fondement. Kon na leen daw jëm ci Yàlla, ñaan ko mu téyel ñu boppam. Jàmbaar amul, ku nu dimbal rekk am. Yàlla nu Yàlla gën a aar àdduna ak àllaaxira. Yàlla nu Yàlla gën a teg loxo. Yàlla na Yàlla sàmm sunu njaboot, sàmm njabootu kër gu àll. Yàlla sàmmal na sunu pas-pas, faxasal ñu sunu xol yi ci naafiq ak fimiste. Yàlla na Yàlla sàmmal ñu ci rambaaj. Yàlla na Yàlla sàmm nu ba sunu xol yi weex tàll, ñu am liimaan, am lixsaan, dem ci sunu Borom subhaanahu wa taala. Yàlla sañ na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal te téyel ñu sunu bopp bi juudihi wa karamihi yaa akramal akramina. Yàlla na Yàlla may jàmm kero ba jàmm jafee. Yàlla na Yàlla may wéttal kero ba wéttal jafee. Wéttal ci bàmmeel, wéttal ci boo màggatee, wéttal ci boo wéradee, wéttal ci lépp. Yàlla na ko Yàlla may bi jaay sayyidil wujudi, bi jaahi sayyidil wujudi wa alami shuhud. Loola weesoo, ñu doon lee ñaan, ngeen may ma ñaanal sama sëriñ, sama soppe, Sëriñ Alioune Sall Safiyatu, di wëllëre, doon kilifa, doon nit ku baax, sonn lool ci man ak ñu mel ni man. Mu tax fàtte ka du yomb te du gaaw. Yal na Yàlla yeesal yërmande ci moom. Yal na Yàlla yeesal njëggal ci moom. Yal na ko Yàlla xaare àjjana. Yàlla bu ko Yàlla topp dara, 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 bi jaay sil wujud wa alami shuhud. Képp ku mu fi séqaloon àq ci àdduna, fàtte la ko, jéggalu, yal na Yàlla féete ca àq ja te fayal ko ko. Képp ku mu séqaloon bor ci àdduna, mu fàtte ko, mbaa mu ñàkk ko fàtte, mbaa fayul, mbaa amul lu ma fayee, mbaa lay jàpp doomu aadama jàppoon ko ba ni mu demee, Yàlla, yow mi nga xam yaa xam lépp, fekke lépp, Yàlla na nga ko fayal yooya bor. Yàlla nga goreel ko ci safara, Yàlla nga ko goreel ci àq ak fitna, dëkk ci àjjana yi gën a kawe bi rahmatihi yaa arhamar rahimin ya rabbal alamin. Defal ko sunuy wayjur, sunu yaay ak sunu baay ak sunu maamaati maam ya. Defal ko mbooleem ku nu bokkal yéene ak ñaan. Yàlla sañ nga ko, mën nga ko. Yaa ngi teg sa bët ci ñoom, te ñun teguñu bët ci ñoom. Ngay teg bët ci ñun, te ñoom teguñu bët ci ñun. Nga gën ci ñun ci ñoom, nga gën ci ñoom ci ñun ci ñoom. Comme yaa gën ci ñoom, gën ci ñun, Yàlla nga nekk ci ñoom, nekk ci ñun, bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Defal ko mboolem jullit, defal na ko ñun ñiit.
Muy yërmande, njëggal ak mbax ak leer bàmmeel. Yàlla sañ na ko ginnaaw gudd fan lool nag. Àjjana neex na, waaye yàlla na fi yàlla bàyyeendi ba ci kanam li kanam li kanam, ndax kenn bëggagul a dem. Su loolu weesoo, mbokk yi, ñu doole ñaan ci corona mii nga xam ni moom it mi ngi fi rek de. Waaw, demagul de. Ñu ngi gën di mi ngi gën di yokk rek de. Bis bu nekk daal, bu ngeen dégloo waa ministère de la santé, bu ñu daaneel rek loxo jëm gémmiñ ci ni muy yokkoo ak ni mu gaawee ak ni mu commencé daje daje réew mi wërngal këpp, moo lay xam ne yàlla rek fi nekk, yàlla rek moo fi nekk. Waaye nag ñu ginnaaw bu ñu xamee ne yàllaa fi nekk it, dafa wax nu nanu topp ulul amri, ñi saytu suñuy mbir te am ci xam-xam, nañ leen topp seeni ndigal. Bu dee lu mel ne lii tam, ñu topp ci ndigalu docteur yi te góorgóorlu, ndax docteur yi kat ñu ngi ñuy bëgg gën demin, ndax ñoom duñu noppalu te dawuñu ñu, dawuñu ñu, seexluwuñ ñu. Ñu ngi ci ñu ngi ñoom ñu ñi ko am ñu ngi leen di wàll. Am nañu ci wàccub liggéey, ndax loolu la ñu waatoon te jaayante ak seen borom. Yàlla nañu nekk ay martyr, ay shahid. Yàlla sañ na ko, mën na ko, yàlla na ko yàlla defal. Waaye la ñu signé woon ak seen borom te waatoon ko ci askan day, ñu nga ci def la ñu man, seexlu ñu benn yoon. Fu malaat am dinañu ko wax na mu amee, ku ci sonn danañu ko wax ak na mu sonne, ku ci wàccub liggéey dinañu ko wax ak na mu wàcc liggéey. Kon ñoom bu nu gën a gore, moytu leen, moytu leen, moytu leen, nga cay teg yenn baat naan feebar amul ak kan moo fi def yëkk yooyu yëpp nag ci gàtt àlluwa ak gàtt xel rek, ak nag sax nag bëgg a mérito nag xas yenn tubaab yi xas ci suñu gàtt xel ak suñu nangam rek la ñuy bëgg nuróol nag. Ndax dëgg dëgg dëggam ngeer a ngi, ngeer a ngi, ngeer a ngi, te mënoo fexe ba xam ngeer nag. Bu boo yàggee dañ lay xool nag yow yaay kan. Docteur yi bu nu gën a gore, nañ leen déglu bu baax, ndax mieux vaut prévenir que guérir kat. Al wiqaayatu xayrun min al ilaaj, fàggoo gën fagu. Kon ñoom loolu la ñu bëggal. Yal na yàlla dimbalu nu, tàggat suñu bakkan, tàggat suñu xol, ñu dimbali ci kilifa yi, autorités yi religieux yi ak autorité temporelles yi, la dala ci président de la République ak ñi mu jox ndigal ñuy saytu wàllu wu ñëpp, ak fu waaye mën a nekk ci gox lu mu ruqi ruqe. Ñun ñii di askan nañu doolee góorgóorlu te sabablu, ndax sëñ Babacar Sy kan nee na sabablu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Waaw, tarku tasabbu bi min suui ma adabin, bu leen ko xeeb te di soow guddi ak bëccëg ya. Kon jërë ngeen jëf, loolu rek lañ bëggoon njëkk a ubbee. Tabaarakallaahu, ngeen may ma rek ma ñaanal tam sama directeur Baye Omar Guèye, dolli koo ñaanal wér ak wér la. Baye, yal na yàlla sàmm la, sàmm sa njaboot, sàmmale la sa liggéey. Yàlla na nga am ndam ci biir, am ndam ci biti. Li ngay yóotu te bëgg koo def, bëgg ko defal askan wi, bëgg ko defal lii ñu la sédd, yàlla nga ci def lu kawe sa njort. Yàlla na yàlla may la pexe ak xam-xam goo ko mën a defee te ñun ñëpp ñu fekk ko. Alhamdulilah rabbil alamin, li ñu weesu rafet na, yaa ngi koy rafetal. Juba nga ak sa personnel, yaa ngi diisoo ñu ngi war a diisool, kenn déggul ñol ñol njàcc nga laama. Yal na yàlla sàmm la, may la wér. Kontaan nañu lool. Waa góor day yokki mbagg, waaw, góor day yokki mbagg. Jàmbaar bu dee def it war koo fésal ba nu xam ne yaa ngi ci yoon. Kon jërëjëf, yal na yàlla bàyyi sa njaboot. Nuyu sama technicien bi ne Pape Ablaye Dieye, tabaarakallah, moom itam ñaanal ko ana bii di jeex, yàlla na ko yàlla may mu takk ci soxna. Yàlla sañ na ko, mën na ko, yàlla na ko yàlla def bi jaay Seydina Muhammad sallallahu taala wa sallam. Mbokk yi, ajuma jeenu génn, ñu ngi woon ak yéen nag ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ndax toppoon ngeen ñu ca juddu ga, nu mu juddoo, fu mu juddoo, ñu ko rewli, waxoon nañ leen ko. Ba ñu ko rewlee, ñi ko nàmpal, ñi ko doon ayo beyee, ñi doon saytu dàmp gaag toppatoo gi, waxoon nañu leen ko. Juróom-ñaareelu fan bi, ki ko rendil gàtt ni tëf ni ko tudd nañ ko Muhammad, waxoon nañu leen ko. Ginnaaw loola, Xalimatu Saadiya, digganteem ak jël gi, li ci xew yépp waxoon nañ leen ko. Waxoon nañ leen ci ba mu nekkee ca Alimatu Saadiya, tolof tolof ya mu fa am. Foofii la nag lanu war a déparé. Waaye ci ginnaaw wax nañ leen Ñu mu nàmpandool, ñi ko musa nàmpal, ñi mu nàmpandool, ñi ci tuub ñépp wax nañ leen ko ba mu des kenn muy Masruux. Waaye ñi ko jox seen ween mu nàmp ne ñépp Yàlla baaxe na leen lislaam, ñu tuub dugg ci diina ji. Ngeen di ñu topp nag nu mu màgge, naka la doon màgge, cër yi nu ñu doon màgge, bu ci nekk wax nañ leen ko. Yàlla mi dara teewul, ci ndimbalal Mawlana Cheikh Hadj Malick Sy radiyallahu taala anhu, ci téeréem bii nga xam ni moom lañ tudde Xilaasu Zahab fi siirati xayril arab, moom lañu doon sukkandikoo di wax. Waaw, Alaaji Malick, ginnaaw wax nga nu ni mu doon, ñaata weer la raam, ñaata nga mu ni shababuhu ma xulaamun shabahu abadan, màggam xale du ko màgge mukk si fi ni jeex na. Mu ni wal yawmu shahrun wa amu shahru zil karami. Lu xale di màgg ci wenn weer, moom ci bis la ko doon màgg. Lu xale di màgg ci am at, moom ci weer la ko doon màgg. Mu ni xabaa raam na bi shahrayni, bi mu amee 2 mois. Nee na fil jiimi, bi mu amee 3 weer, alqiyaamu ci la taxaw. Wa fii daalin, ba mu amee 4 weer, xadaa mujj na mumsikal jidraani, di jafandu ci miir yi, miiru tabax yi, ak di jóg ak a taxaw, di detteerlu. Zahima mim, zahima mim, muy mbir ma muy boroom yitte, ku teel a am yitte la, sallallahu alayhi wa sallam. Alaaji Malik, kañ la dox? Mu ne wa qudrat mashi fii haayin, kàttanu dox, yëkkati tànk, teg tànk, daanuwul, su sëpp jëlañul, deful dara. Nee na fii haayin ci 5 weer la ko def. Waaw, lu ca teg? Mu ni wa asra fii waawin, 6 weer nag, ku mu rawanteel, ku mu kursal raw la, ku mu dàq jàpp la, lu mu yóotu jot ci. Wa fii zayin, bi may 7 weer, yasaa lay dox saaya muxtakimin, doxu aji festiifu, ku pastiifu. Kañ la wax nag? Alaaj maa ni xam naa ko, ñu ne ko bindal. Mu ne fii xaa takallama, bu amee 8 weer, nee na ci la wax. Fii taa fasaaxatuhu, bi mu amee 9 weer la wax wax ju leer naññ, jahran, may ma ndox. Waaw, may ma ndox, dama bëgg a tëdd, dama bëgg a nelaw, dama bëgg a dem, dama bëgg a jóg. Wax ju leer naññ ba ko dégg xam ko. Nee na fi 9 weer la. Nee na fii fil yaa yi, bi mu amee 10 weer nag, yar mi wa yaa yi ab sula jusumi. Ba mu amee 10 weer ci lay def lu mu diir jam ko, lu mu sànni jam ko. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Yaram yi commencé dëgër, commencé jàpp. Alaaji Maalik nee na min qabli amayni jafran kaana za adabin. Lu jiitu 2 ans, 2 weer yu mat sëkk, nee na ci la nekk mbër, jafran, am kattan, za adabin, di borom yar nag ak i teggin. Alaaji Maalik nee na lillaahi billaahi maa waaru. Darrun, wurus woo xamante ni adibin, màgg na, adibin, darrun, waaw, darrun adibin, wurus wu yaru woo xamante ne shabba, màgg na filitumi ci njirim. Waaw, wurusu ngalam, weeru badar, ki nga xam ne moo tiim weer yépp, tiim lépp, ñépp di ko seen, muy Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Durrun, wurusu ngalam woo xam ne moo gën ci wurus yépp, muy sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu yëpp ay dakkantalam la. Mu ne shabba, kooke de moo màgg fil yutumi ci jirim. Gisul baayam ba tey, ñu ngi ci jëm ci fi yaayam génne àdduna. Bi nekk kër Xalimatu Saadiya, nee na taqabbala ras shaatun fi shuhudi Xalimati. Bi ñu nekkee kër Xalimatu Saadiya, nee na Xalimatu nee na maa teg sama bët fi shuhudi Xalimati, maa teg sama bët ab gàtt jóge ca gàtt ya ñëw ba tiim sang bi alayhi salaatu salaam fi ñu ko tëral ci bersoom, mu fóon kon lexu ndeyjoor bi, fóon lexu càmmoñ bi, fóon ci jëbi, yëngal geen bi, daal di meem. Nee na waqat sajadat, daal di sujjóot, wallat mu wëlbatiku ilal xanami, delluwaat ca xar ya. Taxoon na bàyyi taxam ansha amu sos sanaan fii sana yettin min shukrin, mu sos ci ñaareelu at yi fii samaana yettin, sosoon na aw way moom baayam, bàyyi taxam bi nga xamante ni moo doon noonu yaayam.
Ni alhamdulillahi waahibil niami, alhamdulillahi rabbil waahibi niami. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam, way wu gudd la nag, waaye dañ ko coppati noonu rek, firi ko firim rajo. Waaye xam nga déggoo ma naan la jaar ak majruur ak faa'il ak maf'ul ak wa faa'ilan mustaf'ilan, déggoo ma ciy dugg. Waaw, tabaarakallah, ndax téere bii du moroomu gone. Moo tax boo ci dee firi da ngay régler, waaye booy jaay mënaatu, tabaarakallah, am na ñoom suñu bàyyi Siise jingee mag ñooñu nga xam ne ñu ngi ni cell te rawdu. Imam Mohamed Sow mu nga fële ca Tiwaawan, suñu mag ñu baax ñooñu, si Ahmad Tidiane Ndaw, tabaarakallah, ñu ngi ñuy suivre de près. Ah, yal na Yàlla may leen wér. Mu ne wa baada aamayni, ginnaaw ba mu amee 2 weer, wa shahrayni, ak maanaam bi mu amee 2 at, wa baada aamayni, bi mu amee 2 at, wa shahrayni, ak 2 weer, shuqqa lahu, xottil nañu ko, sadrun, dënnam ba. Jibril xotti na dënn ba, ànd na ak xale yi ci àll bi. Jibril ànd ak Mikaayil, yor jëmm yu weex tàll, mel ni ko sol ay yére yu weex tàll, fekk leen fa xale yi nekk ci àll ba di sàmm, ñu daal di koy jàpp moom, tëral ko ci kaw montagne bi, xar dënn bi, di ko opérer. Opérer lu lumb yeeg, yu ñaaw yeeg, xiñaan yeeg, siis yeeg, xiir ci àdduna yeeg, iñaan ci li nit ñi, li Yàlla def ci jaamam yépp, ñu opérer ko, kastewaat dënn ba. Laa ilaha illallah. Xale ya nag fëgg ngulaan nag. Alaaji maa ngi ne xam naa bii de moo ci jëkk xëy na, waaye ne wa fil bi'th, bañ koy yónni tam ne ko bis ni ki tey xamal ni arsalnaaka lil aalamiina rahmatan, bis booba tam xotti nañ ko dënnam ba, ba lépp lu ci nekkoon ci unf ak tëlee ko lot ak gaaw a mer, dindil nañ ko ci. Ñu ne boobu rek, mu ni déedéet. Wal israa yi, kere ba muy riñaan di dem ca asamaani juróom-ñaar di jëli julli juróom, keroog itam xotti nañ ko dënnam ba, defal ko beneen opération. Li salami ci Màkka gaw itam xotti nañ ko fa dënnam bi. Nee na wa sadruhu, dënnuk Mustafa alayhi salaatu wasalaam, xatamat yumnal aminu, falam yufsal la si fii xatman xayra mutashimi. Dënn yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, loxo ndeyjoorub Jibril ba moo ko xotti, te xotti ga nekkul lu ko lor, nekkul lu ko gaañ, ba mu génne ci lépp lu lor ak lumb yoo xamante ne nii luy gàllankoor doomu aadama. Doomu aadama ci boppam moo tële iñaan. Doomu aadama dafa iñaan. Doomu aadama dafa siis. Doomu aadama dafa xat. Doomu aadama bëggul kenn ku ko jiitu. Doomu aadama ñu ci bari ñoo bëgg ku am dara ci seen kanam. Ak bëggul ku ko ëppale, bëggul ku ko gën a wér. Moom loolu dafa ànd ak moom. Waaye comme moom Yàlla nee na wa maa arsalna, wallahu arsalahu lil aalamina hudan wa rahmatan, Yàlla lay yónni ci le monde entier ci njub, wa rahmatan ak yërmande. Moo tax Yàlla defal ko lu mu defalul kenn, sallallahu alayhi wa sallam. Nee na Aminatu, wala boog Xalimatu Saadiya, radda sayyidina, bi Jibril ñëwee ca àll ba, xotti dënn ba, xale yi gis ko daw tëgga ngulaan dem ca dëkk ba ni kii ay jinne ko yor, ndax dañoo séen ay jëmm yu ko téye ci kaw montagne ba, xotti dënnam bi di ci génne ay mbir di sànni. Kooku kon kii jinne ko yor. Xalimatu daan ay bokkam ni ko nag kon léegi da ngay fexe noo delloo kii ndax doomi jaambur la. Te comme yaa ngi ciy dégg yi di ci gis yoo xam ne xamoo ko woon, ah, nga delloo ko moo gën. Nee na ka raddihi, comme delloo gu ma ko jëkkoon a delloo, ndax saa wu demee ba tiit ci xale bi rek delloo ko. Waaw, ndax daa doon def kéemtaan yu doy waar, sallallahu alayhi wa sallam. Moustapha musta simmeeku mukk, aw yaramam nit di ko gis, musta simmeeku. Téere yi nee nañu Abdul Mutalib mi nga xamante ni ci la ñu jëm ca kanam, bii baayam génn àdduna, yaayam génn àdduna, bu musaan tëdd ak moom, su guddee fi mu tëdd ni day mel ne ab lumière mooy bàyyi ko ci jéem boobu bëtt ci asamaan juróom-ñaar. Léeg-léeg mu làmb lal bi du ko daj. Su ko defee ne ana Mamadou, Mamadou mu ne ko maam maa ngi ni dew ma fenn, génne mel ne lu génne ci bunt bi wala mu génne ci rolal gi, sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la jekke woon, noonu la rafete woon, set wicc. Moom maamam sax xamoon na ne kii il y a quelque chose. Si dañu mag nee na lakinnahu raddahu Izaaka aminatun li zahiri mimma yuqaasi minhu min alami. Saa wu Alimatu Saadi ñëwee indi yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam, ndax li ma ci gis daal dama la ko bëggoon delloo daal, ndax daal doomi jàmbur daal damay bañ ndogal dal ma ci, ndax daal moom daal xam naa ne kii daal am na lu ci xew. Bu ko defee nag Aminatu daal di ko moo Xalimatu, mbaa da ngaa yéemu ci kii? Kii de man mi ko ëmb ba wasin ka, li ma ci gis ak li ma ci xam ñemewuma koo wax. Demal nga téye ko, du dara, dangaa tiit rek. Kii de Yàlla koy sàmm, Yàlla koy sàmm de. Ndeysaan Xalimatu baaba, baaba, baab, bu ko defee Aminata ndeysaan baab ko baaba, baab, baab rek Xalima daal di yóbbuwaat. Waaye moom kiimtaanam moom benn la. Bi mu nekk kër Xalimatu Saadiya, xar yi dañuy jur xaram yi par ñetti xar, bëy yi par ñett ay seex la ñuy def, giir nag yi, giléem yi. Xalimatu li mu yor ci alal kenn xamul nu mu toll. Dañu daan ratt ba bëy yi wala xar yi du ñu xam soow mi nu ñu koy def, dañu ko mujj di ko maye, wër di ko maye. Kër gi naat lool, garab yi sëq lool, ngelaw lu neex di ñëw, tàngaay wu metti daan am daanaka amatul. Mu mel ni daal bu jëlee jamonoy tàngaay day mel ni jamonoy sedd ci ñoom, bu dee jamonoy sedd day mel ni jamonoy tàngaay ci ñoom. Climat bu neex bu am solo boo xamante ne atmosphère bi kenn mënu laa wax na mu mel, sallallahu taala wa sallam. Yàlla moo man waayam, Yàlla moo man nitam. Kon nag Alxaaji Malik la ñuy topp, radiyallahu taala anhu, sunu maam ju baax jooju. Waaw, Alxaaji Malik, ginnaaw moom nee nañu jirim la. Yaa wax ne lillahi darrun adibin shabba fi yutumi, wurus woo xamante ne nii màgg na ci njirim, gisul baayam ba fii ma toll di wax ak yow, tegu ko bët ci àdduna ci zaahir. Waa kon yaayam nu mu mujje? Alaaji Maalik ni la xam naa ko. Mu ni wa ama arbaatin aw sittatin xalakat ummu nabiyi bi abwaa awi zahami. Nee na bi mu amee 4 at, ñii nee nañ 6 at, ama arbaatin ci 4 at yi, aw sittatin mbaa 6 at, loolu la boroom xam-xam yi wax. Nee na xalakat ummu nabi, yaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la génn àdduna. Fu mu ko defee? Mu ne bi Abwaa, dëkk bu ñuy wax Abwaa, diggante Juhfa ak Màkka, foofu la dëkk boobu nekk. Awi zuhami, ñii ni waa Màkka la, waaye lii gën a wér. Ah, fu ñu ko denc? Alaaji Maalik ni zakara, boroom xam-xam yi wax nañu, rawat nañu ko ñu wax Xaamuus, boroom xam-xam mag bu ñu wax Xaamuus, nee na fi daari Taabia xabran laha, góor gu ñu wax Taabia, kër gu ñu wax kër Taabia, foofu lañu ko denc, fa lañu denc yaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndeysaan. Moo tax góor ga nee na, Baay Abdalaay mooy baayu Nabi, yaay Aminata mooy yaayu Nabi, Xalimatu Saadiya nampal Nabi, jirim la woon yaa Rasulallah. Dama ni woon kenn bañul Nabi, ana Abu Lahab, ndekete yoo moo fi gan bañ Nabi, jirim la woon yaa Rasulallah. Oh, Rawan Jaañ sama benn xarit waykat la bu baax, bu woyee way wii ci tànt, ñëpp ay àndandoo di jooy, sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye nag maa ngi koy ñaanal, di ko nuyu, di ko ziar bu baax a baax. Yal na wax ji fekk la ci wér ak kàttan, Jaañ Naar. Nee na Xaamus moomu bi aynin, bu la neex nga wax na xaa fi daari ta raaya. Nee na xayra mun ajimin, bu ñu bañ a bul tomb tomb ba ca kaw naan raiga, déedéet, raaya. Waaw, Alxaaji Malik lu mu doon wuti foofu ba loolu dag ko ci àll bi? Mu ne kaanat turidu ilal axwaali zairatan wa fil iyaabil qadaatin min alxakami. Nee na kaanat, soxna sii di yaay Aminata, daa bëggoon zairatan, mbir ma muy ziyaare ji, ilal axwaali, ay càmmiñam.
Ak présenté yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokkam, ay mbokki boppam. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofee mu tëdd ca Madinatu Munawwara, foo ko lew la, ndax néegu ndeyam foofu la nekk, fa la ay nijaayam nekk, ndax fa la yaay ja nekk, soriwu fa. Nee na bi mu demee ba ngan gi jeex nag, wa fil iyaabi, bi muy dellu si, aatin ci la dikk nag alqadaawu, dogal sunu borom ba, dogal ba ci la dikke, minal xakami, bàyyi ko ci sunu borom subhaanahu wa taala. Ci yoonu daal ci la génn àdduna. Ndeysaan, sang baa ngi nekk ndaw, xàmmeegul lu bari, soxna saa ngi ci sukuraat, sang baa ngi ci wetam, nekk ci yeneen comme li xale yi def rek. Waaw, ndeke yaay jaa ngi ci waajtaay, yaay ji di ko xool, muy xool yaay ji. Ndeysaan, ba ni mu génnee àdduna, ñu defar yaay ji, sang ko, sang ko, jébbal ko sunu borom subhaanahu wa taala. Nabi laaj yaayam, ñu ko ndekke sa yaay wàcc na liggéey. Bis boobu Ummu Aymana, Ummu Aymana mi nga xamante ne yonent daan wax ni Ummu Aymana ummi baada ummi, Ummu Aymana mooy sama yaay ginnaaw sama yaay ji ma jur, Ummu Ayman la. Tabaarakallah. Ndeysaan, Ummu Ayman moo jël bagage ya, jël yi Aminata yoroon yépp, sëf ko ci giléem, daal di war giléem, jël yonent bi sallallahu alayhi wasallam waree ko ci giléem, ànd ak moom ñibbisi. Bi mu ñëwee nag, jël maamam jooju di Abdul Muttalib, jébbal ko sang bi alayhi salaatu wasalaam, nettali leen li Yàlla dogal ci yaayam ji ci yoon wi. Ndeysaan. Waaw, maam Alaaji Maalik, ñu laaj la, ndax Aminata ak Abdullahi mi nga xam ni ñoo jur Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bi ñuy génn àdduna lislaam amul, kon deewuñu ci lislaam, ndax ñoom daañu dem àjjana am déet? Alaaji Maalik nee na, xakaa Suyuutiyu najlal maadinayni najaatan laa taxmil qawluhu wallahu zul karami. Nee na boroom xam-xam bu wax bu ñu wax Suyuuti, nee na Suyuuti nee na naylul maadinayni, ñaari mbell yooyu nga xam ñoo meññ yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy Abdullahi ak Aminata, nee na ñoom day da am nañu najaatan, mucc, daañu dugg àjjana. Alaaj maa ngi nii ne laa toxil xawluhu de, bul niinal waxam jooju de, bul niinal waxam jooju de. Ndax lu tax? Mu ni wallaahu Yàlla zul karami mooy ka yor teraanga. Yàlla yor teraanga, Yàlla yor àjjana. Kon bu kenn weddi wax jooju mbaa nga neenal wax jooju, déedéet. Alaaji maa ngi nee na li anna rabbaka maa bil ajizi muttasifun, ndax Yàlla mi nga xamante ne mooy sa borom, maa bil ajizi, kenn amul tële, maanaam maa bil ajizi muttasifun, kenn du ko màndargaal ci tële dara. Yàlla terewul dara, mën na lépp, dugal ko àjjana ak dugal ñépp ya àjjana sax safu ko, ndax moom àjjana moom moom jaamam. Yàlla du nit bay fayante ko jëfante, rawatina ki nga xamante nag kii nga xam ne moo yor lumière àddina bi, xanaa récompense am rek war naa mën a tax mu dugg àjjana. Allahu akbar. Seydi Hadj Malick nee na waza lii ñu wax dugal ko àjjana ji, axafu moo gën a yomb min inshaa'i min al adami, moo gën a yomb nga sos, maanaam nga sos lu amul, ndax Yàlla moom moo fekk lu dara lu dul dara mu sos ko. Kon nag sos lu dara amul ba loola nekk dara, ba loola mujj defe ne dara la, moo gën a jafe jàpp Abdullahi ak Amina dugaleen àjjana. Kon Yàlla tëlewul dara, mën na lépp. Waaw, Alxaaji Malick Si Malick Bakar ak Dramane, wax nga nu li xew lépp ginnaaw ba mu màggee ba yaay ji génn àdduna, Ummu Ayman indi ka. Waaw, fu ñu mujje? Mu ni wa Ummu Ayman baadal ummi taxmiluhu li jaddihi Shaybat alhamd ridal alami, moo ko indi ñëw ba ci Shaybat alhamdi di Abdul Muttalib, maamam jooju nga xam ne moo jur baayam, boroom ngërëm la, lu màgg la, boroom may la. Mu ngoog.
Ummu Ayman mii nag mi ngi tudd Barakatu bintu Saalaba. Moom la tudd, moom Ummu Ayman, Barakatu bintu Saalaba, noonu lañ ko tudde. Fi saabiil aami wal haadi ataahu bihi ramadun fa yàlla hoo fi siddati alami. Alaaji Maalik nee na déglu ma wax la, bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amee 7 at, bi mu làqee 7 at, am na xew-xew bu rëy bu dal Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñu ne ko lu ko dal? Mu ne ramadun, wànnent. Am na wànnent wu rëy wu ko dal. Ataahu bihi, dikkee ne ko, fa yàlla hu, maa woote, maa yéemu fi shiddati alami, wànnent wu tar woowu. Wànnent la woo xamante ne nii tuuf nañu wérul, jox nañu garab wolof wérul, dem nañ ci labbe yi seen garab yi wérul, mocc nañu ko wérul, jat nañu ko wérul. Waaw, Alaaji Maalik fu mu mujje? Mu ni hudi hudi ila raahibin tibbin yaqul lahu dawaauhu riiquhu farji ila alharami. Benn labbe lañ ko yóbbu bu yor benn clinique bu bari xam-xam. Xam nga labbe yi nag xamoon nañu ni ngën gi mbindeef dana juddu, yonente bi aaxiru zaman mi ngi ci yoon wi. Xam ñoom xamoon nañu ko, xamoon nañu ko de. Moo tax mu ni xudee yóbbu nañu ko ilaa raahibin, ci benn labbe, tibbin, dib docteur, yàqul lahu, moo wax Abdul Muttalib ni ko da ngeen di sonn waaye li ngeen koy jox du ko faj. Kii dawaauhu, garabam, saafaraam mooy riiquhu, mooy tëflitam, tëflitu gémmiñam gii moo koy faj. Farja, dellul ilaa xarami, ci Màkk. Ndax booba dañu ko seet diagnostic. Labbe bi génn daal ni ko ku jur kii? Mu ni ko man. Mu ni ko wax ma dëgg, kii baayam dundul, yaayam dundul. Abdul Muttalib ni tekk xool docteur bi, ni ko ay la yoon, wax nga dëgg, yaayam dundul, baayam dundul, man maa jur baayam. Mu ne ko demal nga nëbb ko, làq ko. Kii moom lañ suñu téere yi màndarga yi mu joxe woon yépp ci ni bu dikkee noonu lay mel, moom la kii mel. Moytu bala ko ay noonam a gis di ko sàkkal pexe. Kon mooy premièrement li ko jëkka dal ci 7 atam, muy événement marquant yu kenn dootul fàtte. Nee na wal jaddu fil aami yamshi libni zi yazanin li kay yuhanni'uhu fil mulki wal imami. Nee na ba tey ci at moomu di juróom-ñaareelu atam, maamam Abdul Muttalib amoon na wóllëre wa ñuy wax Ibnu si Yazanin. Ibnu si Yazanin mii dañu ko faloon ndomb ak tànk, maanaam dañu ko faloon buur. Bi ko Abdul Muttalib déggee nag, ñëw nag ni da koy ndokkeel si. Nee na at moomu mi ngi ci ànd ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñëw ndokkeel si ko. Ngoog ngoog. Léegi nag ba mu demee ca ngan ga, dem ca cérémonie ba, ahdaahu jamman, moom buur ba di Ibnu Siyazanin jox na Abdul Muttalib alal ju bare bare bari. Wa basharahu, mu bégale ko bil mardi yi, ci ngërëm ak cant ci kii mu àndal, ni ko kii nga àndal day nanga ko téye bu baax, bu guddee fan day di ngeen ci àdduna bi yépp daan ci xettaliku, àdduna bi yépp daañu ko teg bët te ñépp daanu ko topp, ndax kii du nitu kese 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 kese. Alaaji Maalik nee na basharahu bi asdaqil qawli, dig bégal na Abdul Muttalib ci wax ju dëggu de, sidaqan xayra muttahimi, wax ju dëggu joo xamante ne kenn du ko tuumal, kenn weddiwu ko. Ni ki noonu tam xadaa mujj na kama xadaa fii yastasqi musaahibahu min ajli ruyaahu. Ni ki maamam jiitam di Abdul Muttalib am na gént goo xamante ni jigéen ju bari xam-xam ñuy wax Rufqatu bintu Sayfi. Rufqatu mii moo ko géntoon wax ko Abdul Muttalib.
Abdul Muttalib ba muy dem ca mbaaw naan ba, ànd na ca ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala wa sallam. Yàlla may leen ndox mu bare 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 ca mbaaw ma, ak sarax yu bari yu mu ko waxoon na nga ko génnee ngir kii nga àndal te muy xale ci seen biir dey, bu guddee fan di kenn du ko réccu ci àdduna bi. Mu ngoog. Alaaj maa ngi nee na juróom-ñaari at mi lii moo ci am. Waaw, juróom-ñetteel bi nag mu ne ama samani, ama samanin wa fatul jaddi za hanamin wa hatimin wa nushar wa nasil karami. Allahu akbar. Cheikh Ka, Cheikh Ka, maa ngi lay nuyu. Cheikh Ka, gisaguma affaire yi de. Macha Allah. Ama samaani, Alaaji Maalik nee na atum juróom-ñetti at ma, wafaatul jaddi, ci la maamam ji gaañu, Abdul Muttalib. Bi muy gaañu ñaata at la am? Za hanamin, 90 ans. Nuun 50, mim 40, 90 nga ma wax. Ha alkubeer gi 5 la, muy 95 ans. Lu mu tombeeloon? Mu ne wa xaatimin, am na benn tab bu rëy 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 bu ñu xaatim, moom itam moom la tombeeloon. Wa anu sharwaana, ak anu sharwaana zil karami mi nga xamante ne mooy boroom teddanga ga te moo maye woon jaam ba ak fas wa ak moolo, te ma waxoo leen ko ca wax yéen waxtaan yee jiitu. Fihi qadaa li janaabil ammi, ammi abdi manaafin min wasiyatin jaddin mushfiqin rahimi. Fi hubbihi ammuhu qad raaha maahu ila shaamin li an balaga busra sawil isami. Ey Alaaji Maalik nee na xadaa mujj na, xadaa mujj na fii janaabi ammi abdi manaafin. Maamam jii di Abdul Muttalib bi muy génn àdduna dafa def testament, woo Abdu Manaaf. Abdu Manaaf mii dañ naan Abu Taalib moo jur Ali ibn Abi Taalib, waaye tuddul Abu Taalib, Abdi Manaaf la tudd. Abu Taalib dàkkental la, moo tax ñu naan Ali ibn Abi Taalib. Kii moo jur Aliyu. Kii Abdi Manaaf mii di Abu Taalib ak Abdullahi ak Hamza ak Abbas ak Abu Jahlin, ñooñu ñëpp góor gi moo leen jur, muy Abdul Muttalib. Bi muy génn àdduna nag dafa def benn testament, woo Abdu Manaaf mi ni ko: maa ngi lay dénk sa doomi mbokk mii, mooy Muhammad mii, maa ngi la koy dénk. Na nga am ci moom cofeel, na nga am ci moom ñeewante, na la gënal sa bakkan. Jàpp ko bu baax a baax a baax. Nit kii kat wax na yu baree bari yu mu seetlu ci moom ak tegtal yu baree bari yi nga xamante ni labbe yi ak maa xam yi, yooyu yëpp wax nañ ko ci moom, mu wax ko Abdu Manaaf mii di Abu Talib. Moo tax Abu Talib mii daanaka mën naa ni moo ko gënaloon sax Ali mi mu jur. Jël ko moom tam teg ko ci digge jëm, def ko karaw bakkanam, kenn du jege, kenn du laal, taxaw ko tem taxawaay bu mat sëkk. Waaw, balay lekk Moustapha lekk ba suur, di ko jëndale yére, di ko toppatoo, fu mu jëm ànd fa ak moom. Waaye Fatima mi nga xam ne moo jur Ali, moom it tabaarakallah, jël sang bi alayhi salaatu wasalaam def ko comme doomam ji mu jur. Waaw, ñii de xam nga ne mën nañu ndénkaan de, mën nañu ndénkaan lool. Jël ko soxna si balaa lekk, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa lekk ba pare. Balaa sol dàll, bala ay doomam sol dàll, sang bi daa sol dàll ba pare. Bala ñuy tëdd, sang bi daa tëdd ba pare. Lu mu bëgg ma nga ca, lu mu xalaat ma nga ca. Bëggul mu jooy, bëggul mu xiif, bëggul mu tilim, di ko toppatoo guddi ak bëccëg, lu ne mu daj ko ci moom. Moom suñu yaay jooju di Fatima bi nga xam ne moo jur Ali ibn Abi Talib ak Abu Talib mii nga xam ne moom lañ tudde Abdu Manaaf, ñoo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax Fatima bi mu génnee àddina, muy yaayu Seydina Ali mii, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ngeen dem leen ngeen gas. Su ngeen demee ngeen gas, xaar ma, bu kenn dugal te ñëwuma, bu kenn dugal te ñëwuma. Ñu dem gas, toog di ko xaar. Ne tuut sang bi ànd ak mbooloo mi egsi.
Bi mu jógee, moom moo jëkk a dugg ci pax mi, moom sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam dugg ci biir pax mi, tëdd lu yàgg ci biir pax mi, daal di génn ni dugal leen. Sang saxaaba yi laaj ko ni ko: diirub li ma fi tëdd, malaaka yi ñëpp jàpp nañu maa fa nekk, kenn du ko laaj, bu Yàlla dina ko del ak ruuxam ba mu jéggi te kenn du ko sonal. Soxna si maa ko gënaloon ñaari bëtam, maa ko gënaloon ay doomam, lépp maa ko gënaloon. Tey mënuma lu may ñaanal sama borom mu dugal ci àjjana yi gën a kawe. Moo tax gis nga soxna soosu bokk na ci lii borom xam-xam yi wax. Boo demee ci téere Mawlana Cheikh Chouaïbou Mbacké radiyallahu taala anhu, ci Qurratul Aynayni, li ñuy wax nii boo bindee Fatimatu bintu Asadin ci bàmmeel, ku ñu ko, jigéen ju ñu ko bindal di nga texe, te kenn du la sonal, kenn du la gayte gayte. Ibrahima ibnu Adham moom itam wax nañ ni ku ko bind ci biir bàmmeel bi, deesul mbugal boroom. Ni ki noonu bismillahi rahmaani rahim nga juyeere leen. Bismillahi rahmaani rahim binde ko nee mu jóge càmmoñ, binde ko nii mu jóge ndeyjoor, def ko ci suuf, def ko ci ginnaawam, ñu door koy suulaale suuf si. Ku ñu ko def ku nekk, Yàlla dina la yërëm te dina la jéggal. Ma ngoog. Ni ki noonu nag, ba bàmmeel bu ñu ko gasee ba pare, sopp nañu ku bind bismillahi rahmaani rahim, minha xalaqnaakum wa minha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Donc loolu ku ko bind ci bàmmeel, te deesul buggal borom, te borom deesul ko sonal. Moo tax ñuy ñaan képp koo xamante ni yaa ngi dund, nga fexe dénkaane sa bopp. Nit ñu xam, nit ñu am fit te am personnalité te ñeme mbooloo, mën a taxaw jël seen responsabilité. Waaye bonne volonté yi léegi nga xam ne yóbbu ñoo yóbbu néew, jànguñu, te ñu ci ëpp lu ñu yor njàpp. Jàng, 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 léeg-léeg ma gis ànd ci néew, dama mujj yërëm néew bi. Jàng, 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 jàpp téel fii, fakkatalu sa, xam nga, bàmmeel bi mab ñuy mujj gasaat. Yooyu yëpp bu fekkonte ne tey am na dal, am na ñi war a jàpp, jàpp, ñi war a suul, suul, ñi war a dugal ci biir dugal, kon loolu yëpp du am. Waaye nag loolu li koy man mooy nit ku dénkaane boppam. Waaw, da ngay seet koo doyloo, ni ko bu ma dee, bu ma la jëkkee dee nag ma taxaw. Dem ca imaam wax ko ko. Waaw, loolu am na solo lool. Ndeysaan. Abdi Manaaf mii nag nga xam ne mooy Abu Talib, moom la ñu dénk sang bi alayhi salaatu wassalaam. Wax naa la ni la fi hubbihi ammuhu qad raaha maahu ila Sham li an balaga busra zaway adami lamma raahum bahira qaama yukrimuhum wa kaana laysa yubaali fi mururihim. Taxallafa albadru anhum fi rihaalihim fa qaala fada'uuhu fa taxliifu lam yaqumi. Tabarakallah. Nee na fii hubbihi, ci 12 atam, ammuhu, bàyyi taxam bii di Abdi Manaaf, xat raaxa, tukki woon na, maahu, ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ila Sham, ci dëkk bu ñuy wax Sham. Li an balaxa, bi ñu demee ba àgg ci dëkk bu ñuy wax Busra, Basra, saway isami, di dëkk boo xam ne dëkkub chrétien la woon. Am na fa làbbe bu ñuy wax Bahira. Nee na lamma raahum, ba leen Bahira gisee, aqaama, dafa ne bërët jóg, yukrimuhum, di leen teral, jox leen yitte, may leen aajo, ba pare nag di leen xool nag, leen càkk leen xool. Te li ci gën a yéeme nag, Maam Alaaji Maalik nee na li ci gën a yéeme, nee na wa kaana laysa yubaali fi mururihim, te musul sax faale bu ñu musaan di romb at yañ fa daan jaar, daaw ñoo ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, du leen sax faale, du yëg sa ni ay jëgg fi jaar wala ay karawaana fi jaar. Waaye keroog ba mu àndee ak ñoom sang bi alayhi salaatu wasalaam, keroog Bahira dafa bëreet jóg taxaw di laajte seen mbir, ni leen wax gaañu leen gawar gii, wax leen ñu ñëw ma teral leen bala noo dem. Ñu toggal leen ay añ, dafa leen ay njar yu sedd, dafa leen tàngale leen warga ak yu ni mel, ñu door a dem, ndax ñii yayoo nañu teraanga. Boo fekkee na Bahira gis na ci seen biir koo xamante ni seen téere yi doon na ko junj, waaye ki mu gis ñaaw na ci moom njort. Ba ñu wàññikoo nag, Bahira joxe ndigal loolu, ñu daal di tekki seen giléem yi ca ginnaaw, daal ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, boobu xale la, 12 at rek la am, Yow kon desal ci giléem yi, sàmm sëf yi, ñu dem wuy ji kilifa ak làbbe gi lum nuy doyee. Bu ñu ñëwee nu door a dem. Moo tax mu taxallafa, wuutal nañu albadru, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, anhum, ca seen bagage, fi rahalihim. Ba Bahira ñëwee, xool leen, konte leen, xool, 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 gisul ki taxoon mu leen di teral. Fa qaala, mun leen: ana keneen ki? Ñu ni ko ma nga ca bagage. Mun leen: fa doohu, woo leen ko. Ñu naka ngeen di mën a ànd yéen ñëpp ñëw di terlu, ngeen sax bàyyi ko ca àll ba? Nee na fa taxliifu, wuutal goo ngeen ko fa wut kat, lam yàqumi, jubul. Loolu du àtte bu jub. Ñu woo leen ñëpp ngeen ñëw bokk. Ñu dem di wooyi ka ku ñu wax Xaaris, moo ko jëli woon. Xaaris moo waaxu nag, daw daw tànk yu dëgër, dem ni ko nag: ah, kilifa gi nee na nga ñëw, ñun kat dañoo defoon njuumte, waaye kilifa gi nee na moom boo ñëwul du ñu xéewlu. Sang bi daal di ñëw ndeysaan ak yar ba. Fa qaama, labbe bi daal di jóg, minhum fatan. Waaw, mu ngoog. Fa qaama minhum fatan iyaahu muxtadinan. Jenn waaye ni bëreet jóg dem, muxtadinan, mbir ma muy aji lëng ka. Waaw, mu lëng ka. Wa qaa'ilan, labbe ba ni leen: inna za lu'umun maal qasami, yii kat soxor la rek ak mbon. Ànd ak xale wàcc ka ca àll ba ñëw toog. Loolu muy lan? Bi sang bi ñëw nag, lamma ra'aahu Bahira, bi ka Bahira gisee, qaama yalxasuhu, mu jóg ne di ko getndu ko, di ko catal, di ko xool, lahzan shadidan, di ko xool xool yu métti, wa nizaaran, di ko xool ilal imami, ak di jël ay màndarga yi nga xamante ne ñoom la seen téere yi waxoon. Ginnaaw ba nag ne wa qaama yasaluhu, mu jóg ba yàgg di commencé di ko laaj, ni ko: maa ngi lay laaj war bi rabbi bi xaqi Laata wa Uzza. Yonent bi ni ko: bul àggale. Ñi ma gën a bañ ci kaw suuf mooy Laata ak Uzza. Xamuma ci ñoom dara, bul ma laaj ñoom dara, mënuma ci wax dara, sama yoon nekkul ci ñoom. Ah, laa ilaaha illallaah. Waa ji ni benn preuve. Kii mooy ki téere yi doon wax ni dana ñëw seen ginnaaw, yaati min baadi ismuhu Ahmad, l'Esprit Saint Paraclétos. Dina ñëw seen ginnaaw, mooy borom xel mu sell mi. Kon kii mooy borom xel mu sell mi, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na mu di ko laaj, wal badru, te sang ba, sayyidina sunu sang ba, yuniru, ma ngi koy leeral, tilka dayaa ji, yooyee laaj yu lëndëm, xayra muxtasimin, te dara lëndëmu ci, mu leer ko mu leer naññ. Lamma taxaqaqa, ba mu ko dëggalee dëgg dëgg dëggantaan njaay, maa qad zanna, la mu yaakaaroon moom labbe bi, xaama daan jóg ni li ammihi, bàyyi taxam bi Abdi Manaaf, ni ko góor gi, mu ne, mu ni ko urdu danhu, urdu danhu, delloo ko, nëbbu ko kii, bul di ànd ak moom. Fa ahlul makri, gaa ñi nga xam ne pexe rek kay seen mbir, fii himamin, ñu ngi ci pexe, te bu ñu ko jekkoo daañu ko lor. Kon nag delloo ko. Kon mbokk yi, ñu teg foofu sunu baaraam, incha Allah, ba àjjuma jële ñu ñëw, ñu seet continuer yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fi nga xamante ne fi la ñu yem ak moom ci digganteem ak labbe boobu, ak fan la mission di tàmbalee, incha Allah. Ñu sant ñëpp, gërëm ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm, jàmmi biir ak ji biti. Gërëm sama technicien bi, Papa Abdoulaye Dieye, di ko ñaanal jàmm ak wér ak wérle, di ko kañ lool, di ko naw wax dëgg Yàlla ci taxawaay bi ak ni nga xamante ne noonu la ko émission bi ñore. Sama xarit, sama mag, sama sëriñ, sama soppe, Oustaz Alioune Sall, mi ngi nii taxaw, incha Allah. Bu ma daanee la rek, moom lañ jox toogu gi mu ñëw. Moom nag mi ngi woon ci yonent Yàlla Moussa, na ngeen ko bàyyi xel. Oustaz, macha Allah, ñu ngi lay déglu bu baax a baax, yal na Yàlla gërëm la te nga yàgg a taxaw ci mbooloo mi, taxawu lislaam. Bu ñu daanee la jotaayu daara yi dina ñëw, Alxaaji Mbàkke Sylla, mon ami, mon cousin, incha Allah, mu ñëw nag ci jotaayu daara yi. Tabaarakallah, bu guddee dinaa ànd ak nag alimul allaama al faham al murshid al jundi al gaddafi, Alxaaji Imam Momar Seck, ñu ñëw ak yéen ci al minbar. Seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye la woon ci waxtaan wi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.